Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu gannaaw bu ñu sante Yàlla suñu borom Allah subhanahu wa taala, julli si yonent, sant suñuy waajur. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo saa su ne di seetaan seen chaîne bii di Africa Vertu TV, chaîne bi nga xamante ni mooy chaîne leader yi, chaîne yi nga xamante ni mooy chaîne ndaw yi nga xamante ni bëgg nañu ëllëg doon ay leader yu mag, waaw, doon ay responsable yu mag ngir seen développement réew. Mbokk yi, ñu ngi leen di woo, ñu ngi leen di naan bismillah ci Africa Verte TV. Mbokk yi, Africa Verte TV doon na chaîne bi nga xamante ni day woote si li ñuy wax savoir, vertu et succès. Maanaam ci xam-xam la ñu woote, teg si jikko ju baax ju ànd ak imaan, xol bu raat, xol bu rafet, teg si mën a jot li nga bëgg, maanaam succès. Te bu ñu nee nag succès, jot li nga bëgg, do nekkul rek si mbirum alal, mbirum xaalis. Waaw, succès am na xaalis, wutum xaalis nga mën si jot, bokk na ci mën a am wërgu yaram, la santé. Donc bokk na ci nga mën a dund dundin ju rafet, yaag sa dëkkandoor, yaag sa waa kër, donc yaag sa njaboot, yaag sa communauté fi nga dëkk. Loolu yëpp mooy succès. Waaw, wërgu yaram, alal ak mën a dund dund ju rafet, jikko ju baax ji ngay wone sa biir kër, jikko ju baax ji ngay dund ak sa communauté. Donc loolu yëpp mooy succès. Waaw, kon mbokk yi, gannaaw loolu ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay saa su ne ngeen di safoo Africa Verte TV. Alors tey ñu ngi bëggoon waxtaan ak yéen, xamal leen ni jamono jii nii ñu ngi woo ñëpp, dina xamal ni ak li ngeen mën a am si bëgg-bëgg àdduna baax na lool, am ay projet, bëgg a réussir, bëgg a am ndam si li ngay wut, loolu lépp rafet na. Ndaw ñi ñu ngi wuti ay projet, ndaw ñi ñu ngi wuti ay plan, ndaw ñi am nañu compétence, am nañu xam-xam, maanaam seen xam-xam màcc na ci lu bëri ngir bëgg a réussir seen dund. Waaye mbokk yi, loolu lépp ngir mu mën a antu, ngir mu mën a antu, mbokk yi, ñu ngi leen di woo dina xamal ni foog ñu mën a am imaan wa taqwa, foog ñu mën a am ragal Yàlla ak ngëm. Ngëm ak ragal Yàlla fu mu bokkut, li ngay wut du mën a antu. Bu antoo it ca njëlbeen rek lay doon, waaye du yàgg, mënta yàgg. Ragal Yàlla ak ngëm fu mu neewul, mënoo am li nga bëgg, mënta ne. Li nga bëgg ci lu baax mënta ne. Donc foog ñu am ragal Yàlla ak ngëm. Mbokk yi, si loolu la leen bëgg a woo, xamal leen ni lépp lu waaye di lijjanti, lépp lu waaye di lijjanti ngir mën a réussir, bépp ndam bi nga xamante ne nit ki mu ngi koy wut, foog mu boole ci ragal Yàlla ak ngëm. Tey nag dañ ci yokk lenn, gannaaw ragal Yàlla ak ngëm, foog nga am xol mu laab, foog nga am xol mu laab. Ñun loolu la ñu woowee vertu, loolu la suñu chaîne bi di woote: xam-xam, jikko ju baax, xol mu laab, ngëm, ragal Yàlla, nga mën a am ndam. Waaw, mooy succès bi. Kon bu ko defee mbokk yi, gannaaw bu ñu leen woowee si loolu noonu, si am ngëm, am ragal Yàlla, ngir nga mën a am ndam si li ngay wut fii si àdduna, ngir mën a texe àllaaxira it, kon foog nga am lu ñuy naan xol mu laab. Mënoo am ragal Yàlla, mënoo ne am nga imaan, am nga ragal Yàlla, am nga imaan wa taqwa, am nga ngëm ak ragal Yàlla, te fekk amoo xol mu laab. Foog naa ne nit ki foog sa xol laab, ndaxte ngir fii ne ngir nga mën a am ndam, foog nga bëgg lu baax, di def lu baax. Mbaax danga koy bëgg di ko jëfe. Foog nit ki bëgg lu baax ba noppi muy jëfee lu baax. Te ngir loolu mën a ne, foog ngir nit ki am li ñuy wax mooy xol mu laab. Bu sa xol laabu, mënoo bëgg lu baax te mënoo jëf lu baax. Bëgg lu baax ak jëf lu baax, xol mu laab mooy njëkk, mooy njëkk. Waaye ci kaw nga am imaan ak takwa, foog nga am ragal Yàlla ak ngëm, sa xol mën a laab, nga mën a bëgg lu baax, jëf lu baax. Waaw, te daal si loolu la leen woo, ñuy woo ñëpp. Donc gannaaw lu baax loolu ngay bëgg, alors bokk na si ñu jubóo, ñun ñëpp foog ñu dund jàmm. Dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd ñu dund jàmm, nañu bëggante suñu biir. Bëgg lu baax loolu may wax, bëgg lu baax, jëf ju baax, na mu njëkkee Ku nekk nga jéggalu, nga tuub, jéggalu, tuub weesuwul. Bul nekk ci safaan ba foog ni mënatoo tuub. Alors ku si ne da ngay jéggal sa bopp, yow nga jéggalu suñu borom, nga jéggal sa bopp, waaye nga jéggal say morom, jéggal sa famille, sa njaboot nga jéggal leen, fu ngay dund sa communauté nga jéggal leen. Kon maa ngi woo bépp doomu réew mi, bépp doomu Afrika, bépp doomu Sénégal, ñëpp ñu nekk bitim réew, maa ngi woo bépp nit, bépp doomu aadama, bépp doomu jullit, ku nekk da nga tuub, jéggal sa bopp si li nga nekk, nga jéggal sa bopp, jéggalu, jéggalu suñu borom. Su ko defee nga jéggal say morom, jéggal say mbokk, jéggal sa famille. Na ku si nekk jéggal moromam, ku si ne nangu njëggal. Loolu foog mu am, foog mu am, ndaxte bu amul duñu mën a dund dundin bu rafet. Foog loolu am, si la ñu mën a dund dundin ju rafet. Kon bu ko defee Africa Vert TV, ci sama baat ñu ngi oo ñëpp, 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 ngir Yàlla yonent gën si mbindéef alayhi salaatu wasalaam, ñu laabal suñu xol yi, ñu bës suñu xol yi, ñu mën a góorgóorlu. Ku si ne nga jéggal sa morom, nañu góorgóorlu, ku ne nga jéggal sa morom. Loolu daal lañu bëgg a tey jii ñu woo leen si góorgóorlu ngir mën a jéggalaate. Ku si ne nga nangu buñ la jéggaloo, te yow it nga bëgg lu baax te di ko jëf. Loolu daal lañu bëgg. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm si ni ngeen tànnee Africa Vert TV saa su ne di ñu seetaan. Mbégte rek lañ ci am, saa su ne mbégte rek lañ ci am. Yéen mii safoo di seetaan Africa Vert TV, mbégte rek lañu am ci yéen. Te ñu ngi leen di ñaan ngeen partage vidéo bi, ngeen commenté, ngeen bëgg ko, maanaam ngeen like vidéo bi. Incha Allah bu beneen yoonee dinañ leen indil yeneen xeetu, maanaam caractère yi nga xamante moom la ñuy ooy vertu. Ndaxte vertu bokk na ci ngëm, la foi. Vertu bokk na ci avoir le cœur pur, maanaam nga am xol mu laab. Léegi saa su ne dinañ leen indi lépp li nga xamante ni si vertu lay bokk, si jikko ju baax lay bokk. Waaw, kon mbokk yi, monsieur Camara, vraiment ñuy kontaan si yéen, di leen ñaan suñu borom jéggal ñu, di jéggalu te di leen jéggal, di naan suñu borom defal ñu jàmm ak barke ak xéewal ak sutura àdduna ak àllaaxira, teg ñu si yoonu siraatal mustaqim, laabal xol yi, sellal xel ya, xalaat yi, ndax ñu ñëpp mën a bëggante, mën a ànd, bokk ndey bokk baay. Mbokk yi, di leen sant, leen gërëm, wasalaam, jërëjëf jëf.